Mass lu mu jotee ak kii ak ma kii nu mu tuddati, Ramzy?
Ak Ramzy. Waaw, ñoom ñaar malentendu donc moo xew ci seen diggante.
Expliqué ma lu xew, expliqué ma, dama ne nga expliqué lu xew.
Waa kii nu mu tudd, Jessica dafa ñëw ci live kii Adji Mass tamit fa ak Ramzy nekk fa. Léegi nag mu bëggoon a jënd ci moom perruque. Léegi Ramz wax ko perruque 230 000 la koy jaayee. Kii ne ko Adji Mass ne ko dafa seer, wàññi ko. Yaa ngi dégg, ne ko léegi nag bul dóor Jessica, ndax Jessica sama nit la. Léegi nag Ramzy nag xam naa wax bi nag da cee xaw a gis boppam, ne ko bul wax loolu, ndax boo ko waxee day mel damaa bëgg a triandé Adji Mass te mbir mi demeewut, te damaa bëgg a triandé Jessica te mbir mi demeewut noonu. Loolu boo ko defee day ñaaw, ndax loolu boo ko defee day mel ni comme si que man damaa bëgg a profité wu ci kii nii ci Jessica, te man Jessica sama mag la, war naa ñëw perruque may ko. Noonu la mbir mi demee, waaw.
Li ma xalaat, li ma xam mooy maanaam Jessica dafa ñëw ci live Adji Mass, fekkante fa ak Ramzy Yango, ñoom ñëpp ñu nekk fa. Jessica bëgg perruque, laaj Jessica, laaj Ramzy Yango perruque bi, Ramzy Yango ne ko perruque bi 250 000. Waaw, loolu nag dama ciy sawar a wax. Ma lay sant di la gërëm, merci beaucoup. Ma bëggoon dama ma lay sant di la gërëm, micro trottoir, jërëjëf, dégg nga. Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi damay ñëw foofu, ma jéem a élargir, parce que yéen am na ñoo xamante ni duñu ay dulkatu mbarakata. Man dulkatu mbarakata impa comme kii laa bëgg yuy wax dital ba dital. Man damaa bëggoon perruque, sama perruque tabaski baa ngi nii, fa tubaarikàlla, macha Allah rabbi. Yaa ngi may dégg, Ramzy Yango, genre perruque bii laa la bind PV ne la Ramzy Yango ba nga wuyu ma, may la perruque tabaski laa bëggoon, nga ne ma perruque tabaski, waaw, may la bii laa bëgg, genre bi 32 inch, fa tubaarikàlla macha Allah, frisé bu ni mut. Ma wax la ko, Ramzy Yango, nga génne ma perruque bu nga xamante ne bii nii la mel nii. Du noonu. Kon naa am kii nee na du noonu. Maya, demandé ma laaj la nu mu demee. Maya, demandé ma laaj la nu mu mel. Maya, demandé ana may ana kam kii nee na du noonu. Waatim commentaire, noonu la demee wala ne demeewul noonu? Waatim commentaire, bu dee noonu la demee ne leen wii, bu nekkee demeewul noonu nee leen non. Ci wii ak non yi laay compter, wii wala non. Acca, gaaw leen ci commentaire yi, wii wala non. Non, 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 non. Waaye kan moo mën a yéeg? Kan moo mën a yéeg wax ma exactement nu mu fa demee? Kan moo mën a yéeg wax ma exactement nu mu fa demee, s'il vous plaît? Dama leen koo ñaan ci te Yàlla rek tax. Kan moo mën a yéeg wax ma nan la demee? Daalu TikTok bi, daalu TikTok, ma xool daalu TikTok, daalu TikTok, waaw kay, daalu TikTok a ngi nii. Laaj nan la coow li demee, coow li diggante Adji Mass ak Ramzy Yango laa lay laaj nu mu fa demee.
Adji Mass da doon live moom ak Rams. Kii ñëw fa, Jessica ñëw fa. Léegi bi mu fa ñëwee, mu bëgg perruque, mu yëkkati perruque bu xawma coupe carré buy jar 80 000. Léegi kii ne ko jëlal bu lii bi, bu gudd bi, bi jar 200 xawma 30 000 bi, moo lay gën a jàpp Rams. Léegi Jessica nee na moom xamul perruque, laaj aji. Aji nag li mu def dafa juum, moo fa dëgg Yàlla moom moo juum, moo tooñ. Man moom foofu d'accord ma ak aji foo tey dafa juum. Léegi bi mu waxee loolu, Jessica daan ne ko aji na ko bii de dafa cher.
Ñëpp nee nañ non, non, du noonu. Ñëpp nee nañ ah, dangay wàcc. Non, non, dangay wàcc, dangay wàcc. Non, non, yow dulkat boo xamante ne ñëpp waa ko wàccal. Kan moo war a yéeg wax ma nu mu fa demee, s'il vous plaît, ngir Yàlla wala kan moo mën a yéeg wax ma nu mu fa demee? Nan la histoire Ramzy Yango ak Adji Mass, nan la demee?
Non Mimi, dangay xaar, am na ku duggoon sànq doon la expliquer, peut-être nu mu ko expliquer moo kii, waaye nu mu expliquer moo loolu.
Dulkat bu compliqué la.
Commentaire ay seytaane.
Dulkatu wesh wesh rek laa bañ. Tous les dulkat wesh wesh ne faut pas demander. Tous les dulkat wesh wesh, bu leen fi demander, ndax dulkatu wesh wesh laa bëgg, laa bañ. Da ngeen a compliqué.
Xoolal Mimi, li ma la wax noonu la.
Waaw, daal commencé waatal, nga ne app nga ne Jessica dafa ñëw bëggoon perruque.
Waaw.
Bi Jessica ñëwee bëgg perruque, doon laajte, Ramzy Yango ne ko perruque gu 250 000 am na.
Ak bu 80 000 coupe carré.
Ak bu 80 000. Léegi nag ci la Adji Mass taxawee ni dafay kaf-kaf lu daal ne ko nag bul dóor Adji Jessica.
Bu ko dóor da comme da koo waxee daal, Jessica bañ a jënd. Bu daan ne ko xam nga Rams gis ci boppam, daan ne ko soo waxee loolu day mel ni man damay dóoraate, waroo waxee noonu. Rams mer daal di laay.
Danga may waa déglu daal, danga may déglu. Man nee naa damaa bëggoon perruque tabaski, ma ne Ramzy Yango comme que nag ñun ñëpp àndandoo nekk ci TikTok bi, xaaral ma wax ko mu jaay ma perruque le temps que ma ko jënd ji feneen. Ma ñëw ci Ramzy Yango ne ko perruque tabaski laa bëggoon, daal koy wan perruque bi nga xamante ne perruque bi 32 inches la, frisé. Mook bii ñoo xaw a nduroo. 13 by 6 la. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi
Ramzy Yango ne ma perruque bi 650 000 la, xas bu na lakk wa ni'mal wakil. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax kay.
Perruque 650 000 fii réew mi toll. Ramzy Yango ma nekk États-Unis, turu États-Unis bi tax man mi nga xamante ne aw ma dara. Su ma fi toog ak samay renversé bii aw Ndar, bii aw Thiès, bee aw Géejawaay. Ramzy Yango, man lu may liggéey bala jox perruque 650
Mais Mimi, kii qualité lay jaay de, prix mi baax na de. Prix dañoo am ay différence.
Da ngaa bëgg, yow da ngaa bëgg sama yow xoolal daal, xam nga li ma lay Daal sa tera seet gi sa terax yi ci biti.
Ah déedéet, déedéet, bu ma wàccee nag.
Saytaane bi nga doon, sama musóor gaa ngi wadd sax ndax sa saytaane gi nga doon. Yow car yaa saytaane, yow daalu TikTok bi yaa saytaane rek te taxawaal rek ngay mën ak li nga mën a duul. Taloo raxasal sa yaay ndab, taloo jëndal sa yaay ndugg, taloo toggal sa ndey, taloo menace seen kër, nga sol sa daalu TikTok bi di wër di duul ci TikTok bi. Kenn laaju la li ngay mën a duul. Génn sama TikTok bi, sama live bi ci biti. Fatima Almaami, ndax am na yoo xamante ne lii la mani la perruque yu man xeer, yu man xeer la rek, yu man xeer moom yu man xeer la. Sama perruque bi def naa ak man ñaata at, depuis avant coronavirus bi la. Perruque bii ma takk, barke Seydina Mohamed, maa ngi ko jënd tam mama ba avant ñuy def couvre-feu. Xaw ma ci coronavirus laa ko jënd. Perruque bii coronavirus laa ko jënd, te su ma ko peñee ba demee laa ko ba fóotaat ko ba mu set, ba demee laa ko ba def ko la ma ko war a def yëpp, perruque bi mel ni day doog a si day doog a bees. Te li ma ko jëndee matul sax 100 000 francs. Perruque bi ma takk matul 100 000. Ramzy Yango, wax nañ waxante dëgg. Gis nga man doo fi nekk naan la Yàllaa ngi te gisuma Yàlla. Sa perruque dafa cher, 650 000, mille et quelques dollars fii, mille et quelques dollars ci benn simple perruque. Te man maa ngi nii óoda ko, maa ngi nii commandé ko, ñu naan perruque bi du benn. Luy différence bi? Lii yu man xeer la, soo ko jëlee defar ko def. Yow génn leen ci li ngeen nekk. Lii loolu dafa cher, qualité la, waaye perruque bi ma takk tamit qualité la. Xam nga perruque lan moo ci neex? Dangay solo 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 ba xëy maye perruque. Xam nga lan moo ci neex? Dangay solo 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 ba xëy maye keneen, dem jëndiwaat beneen perruque. Li ci neex mooy dangay jël solo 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 ba tas ni mbàq, soo paree nga tegg perruque ba may keneen. Loolu mooy perruque original, loolu mooy perruque bu baax. Mais perruque bu nga xamante ne nan nañ waxante dëgg, investissement la. Perruque 650 000, mu ne aji 700 000 la jënd ci Rams. 700, benn perruque 700 000 la jënd ci Rams. Aji Maas benn perruque 700 000 la jënd ci Rams. Benn perruque wala ay perruque, perruque 600 000 dafa ëpp. Non, non, nañ waxante dëgg rek. Wuy ma, bu leen naa fekk nag, bu leen naa fekk rek sama gars yi, nañ waxante dëgg, ndax ku lal xàq wala kaanal muuran, Yàlla dëgg la bëgg. Bu ñu fi nekk di jayanteek di joxoñante, nañu wax dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Perruque 600 000 fi jamono ji toll ak économie bu daanu bi, dëkk bi cher, nga war a fay location, war a fay lekk, war a fay naan, war a jënd say besoin, nga bëgg a jël ay 600 000 di ko def ci perruque. Waaye est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Man perruque 250 000 bu mu naroon a jaay Jessica laa bëgg a gis nu mel. Perruque 250 000 bu mu bëggoon a jaay Jessica laa bëgg a xam nan la mel man ba pare. Waaw, xaaral ma jël la guerrière, sama waa ji, mën naa am dina am lu mu mën a wax fa tubaarikàlla, macha allahu rabbi. Da ngeen di wax nag, bu ngeen dina ubbi seen micro yi.
Yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, ci loo nekk kii baa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wër, ça va.
Mimi, red la ko bëggoon a jaay, longueur 24. Bu ko jaayee 250 000. Longueur 24, xaaral, am na tamit bu mu doon jaayee 80 000, mooy nu mu tuddati, kii bi coupe carré bi, mais Jessica dafa ne
Tëjal sa micro yow almaami, tëjal sa micro ba kii pare, ba pare nga ubbi sa micro yow almaami.
Nit ñi dañu ne Jessica jëlal bu jëlal red bi parce que dina la jàpp, parce que dina la jàpp. Léegi nag Adji Mass ne ko déedéet, wàññil ko ko rek, Rams, wàññil ko ko. Mais Adji Mass dafa jum, parce que xam nga fan la juumee? Lu mu ko ne bu ko triyande foofu, Adji Mass jum na, bu ko triyande. Loolu boo ko waxee ni day gaaw, dafay gis boppam. Si la Rams nag gedd wàcc, parce que li mu ko ne bu mu ko triyande, mu ne ko non, man musuma triyande kenn, man Jessica. Mu ne ko wàññil ko ko rek. Mais Adji Mass moom sax nee na sax jënd naa prix gu 700 000 si Rams. Moom Adji Mass wax na loolu. En plus bi Mimi, xoolal ki nekk Mamita coiffure, xoolal jaay na maa waale perruque boobu noonu, mama jëla ko mu ngi ko jaayee perruque bu gudd ba, mu ngi ko jaayee xaw ma 500 000.
400 000.
400 000. Am na tamit bu ñu jox tamit kii tamit, am na bu ma gis mu jaay tamit 700 000. Mamita coiffure am na benn perruque bu ma mani perruque gu 700 000, man mi nga xam ne sama muso bi fa saful.
Man de lu ma bëri bëri le alal, su ma nekkoon millionnaire, perruque gu 700 000 du ma ko takk.
Billaay, dañuy jaay ba seen perruque yi dafa seer, 700 000, 1 million. Ma ni waaw, perruque yooyu yan genre perruque la nag boobu ban?
Bala maa dañu naan qualité, bala maa dañu naan qualité, qualité du benn qualité. Nañu waxante dëgg. Gis nga yow mii, yow daa gëree, am na benn perruque bu 200 000 wala 500 wala 300 000 francs boo ko jëndoon ak ki takk bu 700 000 doo ko xàmme.
Doo ko xàmmee, yëpp benn lay doon kay Moo ma jaaxal.
Benn la. Yëpp a yem. Day mel ni robe bi rek am ku ko doon jaayee 500 000, kii di ko jaayee 100 000. Su ma ko jëndee woon 100 000, doo xàmme mën a kii borom 700 000 yi.
Waaye nag côté Adji Mass bi, Aji Maas tey dangaa juum, man wax naa la ko, nee naa la tey da nga juum.
Non, juumul nag. Nañ waxante dëgg, wuy ma, moo gën mu koy jëwee. Da ko wax ci dëgg. Man waxoon naa ko, nee naa ko Rams, mu ne ma ne ko sa perruque dafa cher. Mu ne ma qualité bi la. Ma ne ko man am na bu ma commandé boo xamante ne 13 by 6 la, te yu man xeer la, te boo xamante ni maa li ma ko jëndee, est-ce que mën na 300 000?
Non, côté bu Aji Maas juumee, mais fu mu ko nee bul ko triyande, loolu Mimi dafa juum, loolu moom.
Waaw, non, nañ yenn saa dañ ciy laxas jaan nag. Gis nga la guerrière, yenn saa dañuy laxas jaan ci seen perruque yi. Nañ waxante dëgg, mën ngaa jëndee perruque 50 000, bëgg koo jaay 150 000, wala nga bëgg ko jaay 200 000.
Mais xëy na tamit Ramzy li mu jëndee perruque bi moo seer, moo tax xam nga raw xeer yi tamit dafa cher, perruque raw xeer yi, cheveux nat, cheveux vrai la, cheveux vrai la, looloo tax xam naa looloo cher moo tax.
Non, bu rafetal rek, bu rafetal, nañ waxante dëgg rek, Yàlla dëgg la bëgg. Bu fi rafetal nag.
Xaw ma li mu jëndee perruque.
Bu rafetal nag, wax dëgg Yàlla, ban damay wax, dama ni nit perruque moom 150 000, 200 000, 250 000 da caa baax. Waaye Aji Maas li mu ko wax dëgg la, moo gën mu koy jëwee.
Aji Maas a ngi nii, aji ñëw na.
Aji sama waay, ci loo nekk?
Mimi, damaa bëgg nga gërëmal ma ajaratu Jessica.
Jessica mu baax mi.
Man képp ku bëgg a jaay say bagage, doo ko jaarelee ci man di ko jaay. Du ma leen may promotion, du ma leen tontu.
May leen.
Ndax man ma sàllal ni ko ci TikTok bi day ëpp.
Xaaral may Aji Maas mu siif rek.
Taxawal rek. Man Aji Maas laa lay wax, kenn du ma promouvoir, kenn du ma jaayee say bagage.
Waa Mimi, sa beauté lan la?
Dofuma Naakuma dina jàpp ma ni gënuma vulgaire, ni gënuma réew.
Macha Allah.
Ak Fatou Almaami may Aji Maas mi mu daaneel.
Yaa ngi dégg? Mais duma ko def, sama dépassé naa loolu, ndax damaa toog ci TikTok bi dégg influenceuse, toog ci TikTok bi dégg tiktokeuse bi, toog dégg li nga xamante ni animatrice bi, ba tey ma toog dégg DG. Kon chaise bii ma toog, maa fi indi sama bopp fa tubaarikàlla, kenn gungeew ma. Lenn nag, ñaari mbir naa ko ci sànni, mooy que ni kuy am fit maa la fit, kuy réew maa la gën a réew. Waaye nag tubaarikàlla, comme nee na xuloo man tamit xuloo ma.
Non aji, non aji, dangaa juum côté bi ko nee dangaa juum côté bi ko nee tirianga aji, Non, côté boobu moom
Ay laa guerrière, noppil, parce que Noppil. Noppil.
Laa gër yar nopp.
Noppil. Non, dama ni ko bu ko dóor, mais waxoo déggoo ma ni triandé, dama ni bul ko dóor. C'est ça veut dire que ni café nañ lu ëpp loolu. Kon naafiq yi ko jël ci suuf ba roof ko tàngoor, nee nañ moom comme nee na xuloowul, man tamit xuloowuma. Waaye lenn laa bëgg nit ñi xam ko, mooy que ne ajaratu Jessica lu ma ko gën a mal doyul. Dafa yëkkati 300 000 jox ma xaru tabax si léegi fii ma toog, Mimi.
Ah.
Nii la ma Jessica defal.
Macha Allah.
Ajaratu Jessica mu sell.
Loolu laa yëg waaye man Du ma toog, du ma
Jessica bi nga xamante ni fa tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
toog jaar sur la grande porte ba dégg DG taxaw di rabaisser sama bopp ci TikTok bi, du ma ko nangu.
Aji, aji, Aji ma Ramsu sa waay la, amul problème, xuloo woo sa waay
Non, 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 man xuloo ma.
Xamante ni président Diomaye da ko war a woo.
Jarul sax débat ko ci débat yi tamit yàq nga sa salive. Xam nga da nga yàq sa salive ko ci débat. Aji mi ngeen di débat wal fa tubaarikàlla, mi ngi toog ci seesu buur bi, nit ñi di ko teral de gauche ak à droite. Tubaarikàlla, bu ma defee appel vidéo da nga yuuxu, ma créé forte embouteillage, àdduna jox ma bopp. Wax fa dëgg neex Yàlla, du ma téye ku bi ñu la ko jël pay. Ku bëgg foo promouvoir say prix wala ku la jaayee say prix naan longueur 24 wala 25, uti ko, uti ko kat, man taluma ko.
Non, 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 aji, non, non.
Yow kii nu tudd Mimi?
Aji, bàyyi noonu. Non, aji, bàyyi noonu.
Ajaratu Jessica laa bëgg nga gëmal ma, nga nga gërëmal ma ko.
Aji, bàyyi noonu, bul wax loolu, garaaw.
Man amuma benn problème.
Jessica mi nga xamante ni ba mu ñëwee ci dëkk bi ba tey.
Man awma problème. Awma problème.
Non, yow amoo problème, mais bul wax loolu.
Awma xolu kiñaan. Yaa ngi dégg?
Ci réew mi.
Amoo problème, garaawul, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Xamante ni mooy borom dëgg.
Akay.
Ajaratu Jessica mi nga xamante ne moom la tubaabu allemand yëpp jox
Kay comme nee na ci toile bi la xewoon ba tax ñu koy wax, aw ma woon temps suba ba tey, damaa jàppoon.
Yow yaa ngi yow DG nga, yaa ngi toog fi nga war a toog di rëq sa
comme am naa temps. Non, non, déglu ma rek. Yow
Déedéet, déglu aji rek, déglu aji rek.
Ma La guerrière, bu ruube samay wax, s'il vous plaît.
Laa Linguère, laa Linguère, bul wax Laa Linguère,
Dama la respecté, moo tax may wax ak yow sax. Yaa ngi dégg?
Wax dara nekku ci, bàyyi aji.
Waa kay, ma nga noonu.
Bu mu wax loolu, non, bu mu wax loolu laa wax, loolu dong laa Aji laa àndal Mais dama ne bu mu
Lu mu wax lan? Lu mu wax? Laa Linguère, lan la aji wax?
Non, non.
wax loolu, loolu muy wax, bu mu ko wax, garaawul, amul solo, addina amul solo. Na bàyyi loolu mu sedd.
Li ma bëgg a wax ba bëgg koo wax mooy que ni yow la guerrière, il faut nga noppi bala ngaa ruube samay wax, comprendre nga? Yow man dama la respecté, dama la fonk, am fu ma la teg, ñuy wax ci kaw, di wax ci suuf, di wax ci jàmm ak salaam, comprendre nga?
Aji, li mu wax leer na de, bu ko kenn yóbbu, bu ko kenn ŋànk, bu kenn ŋànk aji, ndax aji li mu wax dafa leer naññ, li mu wax leer na de.
Dama ni man damaa nekk ci réewu Sénégal. Déglu ma, damaa ne ci réewu Sénégal, Mimi.
Dani, bu ko kenn tàngoor, ndax bu kenn tàngoor.
Mimi, damaa nekk ci réewu Sénégal.
Waaw.
Dégg fi influenceuse, dégg fi tiktokeuse, dégg fi animatrice, ba tey ma dégg fi PDG.
Waaw, PDG,
Kon ñetti mbir naa ko xamal sénégalais pour ñu xam ko.
Waaw.
Am na yoo xamante ni man sama niveau da ko dépassé. Ci suba ba tey xam ngeen ne aji ku ko mësaan a ràqal midi midi pile mu génn dal ci sa kaw, waaye temps bee ma ko mayetul. Comme nag nee na xuloowul, man tamit xuloowuma ba ma ko nii day xuloo mu génn mu xool. Loolu rek laa bëgg. Li ma bëgg a xam nag mooy que ni li ma tax a yéeg nii, xama lan la? Mooy que ni laaw la cat fa tubaarikàlla, Jessica ma tax a yéeg.
Dëgg la. Jessica de, barke Seydina Mohamed, leen laa la mën a wax. Jessica bi mu ñëwee ci réewum Sénégal ba tey, Jessica bi nga xamante ne wootewul mbaboor.
Jessica aw ma fayam. Très bien. Ba pare Jessica, xam nga li ma def dafa neex mimi. Jessica fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma, balaa dugg ci dara laaj ma.
Saldina.
Xam nga loolu dafa neex.
Da nga bëri bruit.
Te ku am ji géer gu mel ni Jessica, keneen koo am dañ koy sànni.
Dëgg la.
Man soxlawu ma beneen géer, namu ma beneen géer, bugguma beneen géer ku dul Jessica.
Lay la.
Borom sogon kebe njugo Ali Mbay, borom suuf ndox mi.
Ma ne du yow rek ko bëgg nag.
Man aw ma benn
aji nag dee ñu ci ñamal nag. Jessica moom du yow rek ko bëgg.
Xam nga léegi léegi nii maa ngi dugal léegi TikTok 300 000 la ma yëkkati jox ma ko xaru tabaski.
Jessica, nee naa la yow ala baadal doo ko dégg mu yow Fatou Bari ala baadal yow maana macha Allah. Jessica, nee naa la ba nga ñëw ci digg TikTok bi ba tey, papa jooyatul, yaay jooyatul, mag jooyatul. Dangaa ñëw ci digg Sénégal, samp fi sa réew, dem ca Allemagne nag fa tubaarikàlla macha Allah, Allemagne jox la bopp, nga jël ay père de famille, jël leen en main, di leen utal nag liggéey bu nga xamante dañ koy dolli ci seen liggéey, def ko seen argent de poche. Borom sëgën mooy laal yokk aji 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 soo gën a
Laal yokk mooy laal yokk daal. Li ma la mën a xamal ba mën la ko xamal daal, li ma la mën a xamal ba mën ko xamal mooy que ni ñetti mbir léegi dama ko toogee ci réew mi, mooy dignité, fulla, fayda, personnalité ak jom ak ngor moo may indi fii ma teg. Te bu desee si nit dara desatul si nit. Man lijjanti naa ci réew mi ba kenn dootuma woowati camp pénal.
Ajaratu awus.
Nii li nga xamante ni Awoush Kitty kontaan naa ci fleur yi. Kenn dootuma woowati camp pénal. Nii di ma woo cybercriminalité.
Loolu laa lay bañal de, loolu laa lay bañal de. Soo gisee ma naan la bul fekk ci benn
Tey tamit sama réew mi damaa bëgg tubaarikàlla fu ma dem ñëwaat sama réew mi.
bul ñaani Boo déggee ma naan la bul ñaani Bul ñaani ji xooñ, bul dem sa benn coxeur, sa benn maas di ko coxeural, di ko nekk empreinte jekk.
Kon sama réew mi du ma fi def délit.
Lii moo tax.
Ma nga noonu. Léegi daal loolu laa mënoon a wax.
Salaam te boo ko continuer jàmm rek ngay am aji.
Di wax ni aji daal mi ngi nii toog ci suba ba léegi dama jàppoon xam awma temps. Ndax mënuma ibbi entreprise bu toll nii, àdduna yëpp di ma xool, te ku ñëpp xam fooy xool fooy jaar da ngay xool fi ngay aw. Comprendre nga? Ma nga noonu. Jazaakuna ala
Bu la kenn faqasal, continuer ni nga nekkee, bu la kenn faqasal. Barke Seydina Muhammad, jàmm rek ngay am ak salaam. Ca kaw ca kanam maa la ko wax. Waaw, te li nga wax dara nekku ci. Ala Linguère wala li mu wax daa ay.
Yow kay yàggo ay mimi.
Man bu dee daa man xaw ma, dama lay laaj li mu wax daa.
Ak fulla gi ci àndal nag ndeysaan bay boobu.
Laa Linguère nag, génnal ci li nga nekk nag, dama lay laaj. Laa Linguère, génnal ci li nga nekk nag, nañ waxtaan rek.
Mimi.